Su ma ko maccalee, nee na danaan su ma ko maccalee moom, 100 000 francs yu may jox du dara si moom, 100 francs la ci moom.
Chaque, ah, Collé, pause, chaque match 100 000.
Déggoo ma ne la su ma ko maccal, nee naa man maccal ma, ma jox la 100 000, du dara si moom. Man nag mujj gi ma topp xaalis parce que man dëkkuma Dakar, dama fi ñëw di liggéey si, di daan si sama doole. Ku ñuy fay 75 000, ñu la maccal 100 000.
Barke Alxuraan.
100 000 nga macc.
Ba pare moom daa neex a macc. Ah, nañu xam naa di ngeen ma yóbbati duulalil ma, waaye ah, moom wax dëgg Yàlla moom xam naa dina toppatoo ay taatam, waaw, ah.
Déggoo ma ni la damaa dem ba maa ngi instant bi maa ngi suñu kër, waaye damay toog sax di mbalu parce que sama xel mbay day nekk si moom parce que yaram moom dafa neex.
Nu réglé. Yaramam daa neex moom, boo ko xoolee xam ne yaram bu neex la yor. Ma ne ko ah ndeysaan dafa neex nag.
Su ma banque su ma su ma demee banque ba banque, man bu ma ko proposé, wax dëgg Yàlla ma ko, mais moom mooy ñëw fekk ma su ma ko gisee ma woo doo seet rek ñëw ni ma tiw kay defal ma sama néeg bi, xam naa ne bëgg ba te nag heure sieste fekk doomam yi ñu ngi si heure sieste, surtout heure sieste comme genre ay 14 heures, fekk na kër gi day wéet, doomam yi duñu fi nekk.
Ku bind tuuru nit ngir Yàlla, xaar yow, je te bloque.
Ah, man waxuma.
Non, du yow de, du yow, ñii laay wax. Waaw, modératrice yi, merci beaucoup. TikTok comme YouTube, ku bind rek yóbbu leen ko àddo.
Xam nga sa kër fii la lépp di leer. Xam nga yow sa kër fi la lépp di leeree.
Waaw, loolu am na de, ma ne ko loolu am na de.
Moo raw TFM, moo raw Sen TV.
Hee, nee naa la c'est pas la première fois laa la wax, yow dong waxoo ma ko.
Déggoo ma.
Waaye dama ne Hee, man daal bu yàggee daal affaire yi doon dëgg nag.
Déggoo ma. Te moom tamit noonu la mënee màcc nag.
Waatal.
Parce que Seydina Muhammad, man dama dem bu mujj gi dama dem ba damay tëdd sax di xalaat weenam yi di daanu.
Hee, Collé, mbaa yow tamit yow kon kii mujj ngaa doon lees.
Ah, yow yaram kooku waxuma la ci góor sax du ci mucc, waxoon ma laa ci yéen. Xaaral ma dugg ci biir waañ bi balaa sama yaay di ma dégg.
Duggal ci waañ bi balaa yaay di ma porter plainte, man mii naan ma yaay jàngal sama doom ji te xamul ne doom ji handicap.
Ndax Ndax dañu ma lu la fi indi, ma ne ko sama tànk yi mooy met, loolu laa ko wax, damaa duul fee duul fii. Mais dama bëgg a del dem, dinaa delluwaat parce que wax dëgg Yàlla mënu ma booba léegi mu may woo ni man naa ñëw, naa ñëw, moo tax damay dem, ah mais.
Kon Collé Collé ba léegi yaa ngi maccante kon ak moom.
Ci benn côté su ma xalaatee doomam Lu neex 14 heures ma heure bu 14 heures jotee jàppal ni maa ngi ci kaw wala muy sama kaw lal bu nooy.
Kon kay da ngeen di génn yéen ñaar.
Génnuñu de, génnuñu de, mais juste que comme bu amee envie mu ñëw ni ma diw kaay sama néeg, mu ñëw su ma ñëwee néegam, wala des fois man ma kaay defaral sama salle bi, te salle de bain bi du sax tilim ba 2 jours ba 2 jours laa koy defar, wala des fois mën naa toog 3 jours parce que moom doom moo fay nekk. Doomam yi demee mu woo ma, man daanaka man fobeere rek laay def, kiiwuma foofu noonu, fobeere rek laay def, tooguma defuma dara.
Tes bi dafa neex.
Ñuy nettoyer.
Boo ko xoolee xam ne dafa neex. Ma ne ko ah, moom.
Ah, moom daal ma ne woon naa la woo ma wax la ko tax xam nga. Su ma fekkoon ne amoo si ay cas di ngeen damay fen.
Te yow waa Collé dëgg la.
Waaye bañ naa la ko dama ne la un jour benn xale bu góor woo na la fi wax la même chose ni la bu moom bu ko boolee du mujj fenn.
Dëgg la.
Ndax moom dafa am kii si dëkk bi. Dafa am tur, n'est-ce pas?
Dëgg dëgg la.
Te pourtant waxoo ko kenn de, mais man moo ma ko xamal.
Non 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 non, te demale la, nee naa la du yow dong yaa ma ko wax également, du kooku dong moo ma ko wax.
Mi ngi noonu. Kon tey ñun wax te wuñu te yow xam nga kii kenn du si wax ak yow muy dem fenn.
Mais du ma ci wax parce que yee xalaat ma ko sax. Collé, kon yow fas yéene woo bàyyi macc gi moom?
Macc bàyyi, damay macc ba yut, mais ko ma de.
Te yéen ci macc rek ngeen yam, amul leneen luy xew?
Ah, mais des fois ñu la so kii nu mu tuddati ciseau.
Nee na ciseau. Doo bàyyi góor ña.
Ah, man wax dëgg Yàlla man musuma ko def, si moom laa ko mus a defee te moom laa ko mus a defee am, ah peut-être dama ñam te moom tamit day toppatoo yëfam tamit dafa set. Ba pare Dafa nooy.
Collé, xam nga góor. Collé, xam nga góor, xam nga góor.
Ah ah, xam naa kay parce que dañ kii am naa doom góor.
Ah, kon xam nga góor.
Dañ ma trompé woon.
Góor ak jigéen bi moom bu la ci neex noonu, bu la ci gën a.
Man moom damay yii bii moom est-ce que dina tax ma ut jëkkër? Ah, bii neex na de parce que man dama koy xalaat dimbali sama bopp.
À ce point.
Damaa sonn, moo tax ma ñëw suñu kër.
Allahu.
Ndax su ma fa nekkoon instant bi maa ngi su ma ndax su ma fa nekkoon instant bi maa ngi instant.
Nee na c'est quoi ciseau? Ciseau ngeen man ngeen bëgg a wax loo rek, waaye xam ngeen ne man dawuma question yooyu. C'est quoi ciseau ngay laaj?
Non, mais buñ demee Google, buñ bindee ciseau lay génne.
Nee na c'est quoi ciseau?
Kon yéen bandiwu leen.
Non, yow du loolu de, ñii ñoo la gën a xam luy ciseau. Doo dégg yow. Ñii dofu ñu jënd jàpp leen détails yi lañ bëgg nga jox leen, parce que ñoom ci seen bopp instant yi ñu ngi dund ak yow kaa bi. Yow xamoo ñii. Bàyyil ma leen
Man de besi xanaa lundi laa war a dellu.
Kon da ngay dellu kon Collé, doo bàyyi sa diggante ak Yàlla.
Dellu lu neex. Déggoo ma ne bu voyagé moom, xam nga, ah, man baa duma wax lu ëpp.
Ok.
Bu kiiwee moom damay toog si néeg bi di, mais comme ay côté téléphone yii nii du si wax lu indice, parce que xam na.
Ciseau mooy ñaari jigéen yu frottante seen taat yi, ñaari jigéen yoo xam seen cli-cli yi la ñuy frottante, mais seen tànk yi day def nii, seen tànk yi. Waaw, TikTok laay bañ def signe bi mu bloqué live bi. Collé, jërëjëf. Kon kay kon loolu au moins ëmb mën cee am, waaye Collé, damay bañ nga góor ñi mujj laa dégoûté, nga mujj dem ca jigéen ña, moom mu dem ba doyal ci yow, na mu def say morom mu def la noonu, parce que xam naa doo ki njëkk ci moom. Damay bañ mu jàllax la ca xaj, wala yow 100 000 yi moo tax doo mën a bàyyi ak neex-neex gi.
Même bu dul 100 000 yi sax, maccal ba si zéro rek dama koy maccal. Moom nu mu may maccalee rek, làmmiñ bi dafa neex, xaw ma nag lu mu siy diw.
Collé, wàccal.
Dëgg Yàlla, ah, ma wàcc rek xool commentaire yi si suuf.
Waa léegi.
Waaw, léegi ma dugg si waa ji nag, ma ne xaaral ma dugg rek pour bégal sama bopp rek.
Bégal sa bopp wala bii nii?
May bés dama tiit nag yow tamit.
Non, bégal sa bopp wala xaalis? Dama bëgg a comprendre.
Du xaalis, du xaalis sax, parce que sama jëkkër daf may envoyé sax.
Ah, pour kaw.
Waaw, loolu la.
Non, waaw.
2 mois après dama ëmb. Yaa ngi Voilà, léegi dama ëmb, léegi ma wax ko ko, mais moom après moom dafa ne ma xool lu may def.
Waaw.
Su fekkee mën naa ko dindi, ma dindi ko. Su fekkee bëgg naa ko bàyyi, ma bàyyi ko. Ma ne ko non, non, dama ko mën a bàyyi parce que man dama am jëkkër.
Ah, yow la kan ban kaa nga yow yaa fi andi woon kaa nga ne j'ai rien compris.
Non, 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 indiwuma kaa. Maa woote woon démb, nga ne ma bu fekkee dangaa ragal fi nga nekk, nga coupé.
Ah waa Collé, Collé, kaa bi noo ñëwee rek nañu ko dëj nii. Collé, doo def ndànk. Gis nga yii ngeen di def.
Déet.
Yii ngeen may def. Kaa bi bu dansee moom da ngeen di ñëw rek sërxo sorxoo ko rek dem seen yoon. Kaa bi bu ñàkkee xorom rek ngeen ñuy dox jox détails yu ñu soxlawul yi. Collé, defal ndànk, fu kaa bi commencé nii?
Gis nga numéro bi ma lay woowee foofu.
Gis naa ko.
Tudd.
Waaw.
Voilà, foofu laa nekk.
Waaw.
Léegi xale bu góor bi fii laa xamante ak moom.
Waaw.
Voilà, léegi nag ñu ñaar di doon génn, ñuy génn di génn. Après léegi def nañ rapport nag.
Ngeen laalante, Collé.
Waaw, ñu laal.
Tapote leen TikTok balaa live bi di tëb. Yii la TikTok di bañ.
Laalante nag. Voilà, ba ma jël ci ëmb nag. Mais ëmb bi un mois la woon. Léegi ma wax ko ko, moom nag dafa jaaxle woon parce que man am naa jëkkër.
Yow da nga am jëkkër ba pare kii salal la mo Moodu fu mu jóge yoro?
Ak Seydou. Fii lañu xamante.
Sa jëkkër fu mu ne ca dëkk ba?
Déet, ah, may kaaw. Bugguma tudd tur sinon.
Non, bul tudd tur kay, ciao, c'est bien. Non, non, li ngay joxe du kii. Gis nga ñu ngi signalé live, tapote leen. Waxal yow Collé.
Waa léegi nag bi ma si jëlee bu nag dama ragal, xaw ma nu may def, barki alxuraanul karim.
Waa yow.
Léegi nag.
Waa ji danga koo nopp wala c'est comment?
Xam nga rek dama topp rek, comme waa kaaw yi dañuy nekk foofu nag, dañuy yàgg, balaa ma yóbbu dina yàgg, xam nga rek may gis.
Waa léegi.
Waaw, léegi ma dugg si waa ji nag, ma ne xaaral ma dugg rek pour bégal sama bopp rek.
Bégal sa bopp wala bii nii?
May bés dama tiit nag yow tamit.
Non, bégal sa bopp wala xaalis? Dama bëgg a comprendre.
Du xaalis, du xaalis sax, parce que sama jëkkër daf may envoyé sax.
Ah, pour kaw.
Waaw, loolu la.
Non, waaw.
Waaw, léegi nag dama siy jëlee ëmb. Léegi nag may bi si ëmb boobu noonu, man maa décidé pour yàqu ko, jox na ma xaalis bi, mais may bi si ëmb boobu noonu da ngay yàq ba sonn. Instant yi am na 2 mois.
Ëmb bi dangaa yàq ba sonn, gone gi ne la dinaa judd.
Billaay may bis dama tiit instant bi, xaw ma lu may wax, damay bañ sañu xàmmee ma.
Waa Collé, Collé, yow tam nga am jëkkër après ah ngay soxante ak waa jooju lan la, sénégalais la?
Billaay waaw, sénégalais la.
Non, sénégalais góor la.
Góor la waaw.
Dangaa tiit, kii tiit na, waaye wuy ma yaayee tiit yaa kaabu démb ba yéen a yam. Ma ne ko yaa kaabu démb ba, kaabu démb bi moom moo la gën a ëllëwle. Merci ma chérie, waaye yéen ñaar presque pareil. Waaw, parce que ah pourquoi? Waaye wuy ma xarit, léegi waa koñ yow fi nga dëkk nii, yow kese fa dëkk?
Waaw, instant bi man.
Heureusement pour toi. Ba pare heureusement aussi ba dëkkoo ak famille naka famille jëkkër, dëkkoo ak sa famille. Cela veut dire que fu mu ne nii Collé.
Mais am na sama benn xarit bu ma ci waxal, kooku noonu moo ma boole benn docteur. Docteur boobu noonu nag moom moo ko doon jéem a yàq, mais sama xarit boobu dafa taxle, damay ragal sax mu siwal ma.
Collé.
Wax naa ko ko nag.
Mais man yéen lu leen dal? Yéen yu rëy yii nii, lan moo tax ngeen koy wax seen xarit?
Déedéet, damaa jaaxle woon ba jaaxle woon naa fa nekk. Xam naa ne sama tante bi moo nekk loolu, su ma ko waxee daf may rey. Xam nga damaa jógee foofu noonu, loolu moo tax.
Kon fii sa tante nga fi nekkal, nga ne ma yow kese yaa nekk.
Bokk déedéet, bokkuñu ndey ak baay, jógee naa foofu léegi, instant bi man kese maa nekk fu ma nekk nii.
Léegi ana copine moom? Yow kay wax nga ko sa copine kay ah Collé.
Wax naa ko kay.
Ana copine moom, lu mu wax moom copine? Ah, copine bi de bul xulloog moom, dégg.
Ah, ko kay ñaan ma Yàlla xuloo moom sax, parce que su ma wax moom sax ndànk laay wax, parce que xam naa dafa tàng xol te mag def ko dara rek.
Ba ah Collé pause ba pare nga ne sa copine dafa tàng xol.
Dafa tàng xol, barke Alxuraan.
Collé, ñii bul xaritoog ñoom.
Man maa ngi lox.
Koo xam ne daa waaw kay mun na à tout moment, koo xam ne gis nga déjà mu génnee ay ayibu nit, kooku bu ko wóolu. Mbaa moom musul génnee ay ayibu nit moom sa copine?
Ak kay.
Mus na génnee ay ayibu nit?
Ah.
Yow kooku nga dem confier sa secret, ah kon yes.
Dama tiit, dama tiit parce que moom xam nga moom yoroon na ko ba yàqu ko léegi, loolu moo tax.
Moom def na?
Ëmb na, dafa yàq ëmb bi moom
Ah, moom dafa ëmb, yàq ëmb bi, moo tax nga dem mu wax ko comme yow wër nga fu ne pour yàq ëmb bi. Sa doom ji ne la yaay dinaa juddu, nga ne xaaral ma dem comme moom yàq na ëmb, comme ça ñun ñaar ñu partager les mêmes secrets. Waaye moom ba muy ëmb daa yoroon jëkkër?
Waaw.
Moom tamit?
Waaw, yoroon na jëkkër, mais moom jëkkër ji la.
Ñoom daal association lañ def daal. Man daal Collé, ñaataan nga am? Bul joxe at exact, à peu près.
Maa ngi 24 ans.
Collé 24 ans la am. Collé, tas gënul woonam, tas tas, ma ne ko tas.
Ay, su ma tasee di rek ba rey.
Merci ma chérie. Pourquoi?
Jàppale leen ba rek.
Boo tasee ku lay rey. Merci Khady Dambal, bisu naa la. Collé dafa tiit. La ilaha illallah. Man genre yi bu ma ko déggee damay mel ni wóor na Yàlla man maa koy dund, parce que tiit gi may tiit maag Yàlla doo nga ko xam, ndax damaa xam ne kii bu demee 3 mois, 4 mois, ëmb bi dootu ko mën a yàqati, sinon bakkanam xaj na ci. Collé mii da ngay imaginer kii bu doom ji demee ba juddu, lan lay wax jëkkër ji nga xam ne gëj na koo ñam xaw ma ban 1900 la. Fàtte naa kaa laaj ba xam moo jëkkër ji jot nañ ñamante ou pas. Collé, foofu laa la fàttee laaj. Collé, woowaat ma. Non il bu dee sa jëkkër musulaa ñam moom, xanaa lii mooy daj dëgg nag. Collé, sa jëkkër ñamagu la, beneen góor ñam la avant sa jëkkër ba ëmbal la. Ah Collé, mën nga nag. La ilaha illallah. Man damaa tiitaale yow ak xale bu jigéen bu démb bi moom traumatisé ngeen ma, je te promets. Allo?
Allo, oui, maa ngi.
Waaye kaabu démb bi moom dama koo gént. Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Dama amoon cas.
Waa mais ah sama voix bi dañ na, ça va, waa ñëwal.
May si dama nekkaloon benn xale bu góor. Man ak moom yàgg nañ tuuti rek, def presque 2 ans yooyu noonu. Mu xëy benn jour commencé changer. Xam xale góor yi suñu toogee benn moment dañuy changer.
Dañuy
Di indi ay jikko. Commencé changer, su ma ko laajee lan moo xew, du ma wax, du ma tontu affaire yooyu. Naka dafa am benn xale bu jigéen bu muy génnal boo xam ne nekku fi. Mu ngi si dëkk tubaab bi, ma bañ a turu dëkk bi.
Ok.
Léegi benn jour mu ñëw, parce que man moom li ñuy gisante dafa bëri, te li ñuy nekk aussi dafa bëri. Benn jour ñu gisante, ñu toog man ak moom et tout, téléphone am di sonné, mu jël ko fay ko.
Waaw.
Ma laaj ko lan moo tax ngay fay sa téléphone, mu ne ma non, parce que su ma nekkee ak yow duma bëgg di jël ay appel yooyu noonu. Ma ne ko d'accord. Léegi ma def le tout ba mu teg téléphone am dem génn, parce que puisque yoon naa ko tam, parce que man ak moom ñoo doon bokk même code bi ñuy utiliser. Léegi ma dugg si code téléphone am, ma gis muy waxal ay xale jigéen, xale jigéen aussi di leen yónnee ay vidéo, moom aussi mu leen yónnee ay vidéo. Ma jël vidéo yooyu yónnee ko sama bopp, supprimer ko. Ma teg téléphone bi, waxuma ko dara. Léegi loolu am un mois nag, te xale bu góor, xale bu jigéen bi, am na benn xale bu jigéen bu nekkoon si téléphone am. Sama frère nekk fi aussi, même pays bi xale bu jigéen bi nekk foofu la nekk.
Waaw.
Léegi ñu dawal un mois, moom mu takk xale bu jigéen boobu noonu. Fekk xale bu jigéen bi mu takk, moom ak sama frère bi, ñoom ñaar mës nañu xamante ba sikk dara, ba xale bu jigéen bi avorté si.
Ëmb xale bu jigéen bi tuuru naa la xëdde.
Waaw.
Bàyyi français yi te nga dindi sama voix boobu, live boobu nga jàpp dindi ko wala haut-parleur. Tapote leen, gis nga français yi ñoo mën a tëbal live. Robot TikTok bi yii lay bañ. Merci Antou si, merci beaucoup Antou, t'es adorable.
Léegi nag xamu boobu sama frère bi, xale bi.
Ii Collé, réseau bi, réseau bi, réseau bi. Kaa bi mun naa danse ba fii réseau bi di dem waa.
Nii yaa may dégg wala?
Waa, ça va.
Waa, léegi nag xale bu jigéen bu moom, xale bu góor bi ma nekk la moom xamul xale bu jigéen bi, da kaa gis genre si réseau bi ñu xamante, mosuñoo gisante. Ñu def 2 mois, léegi xale bu jigéen bi xam nga dafa stable, yor na xaalis. Te moom kese moo dëkk te nekku fi. Mu takk ko. Sama frère aussi foofu la nekk. Léegi nag affaire bi métti ma, parce que sama frère bi xamoon na ko, ma yónnee ko photo xale bu jigéen bi, mu ne ma kii xam naa ko, gëw ma sama frère bi. Sama frère bi yónnee ma ay vidéo ñoom ñaar. Ma woo xale bu góor bi ba mu ñëw, ma wan ko ko. Xale bu góor bi tamit gëmu ko. Léegi nag xale bu jigéen bi mu dem di jinne, xam nga moom sama frère bi mos nañ sekk dara.
Waaw, yow noo xamee loolu? Sa frère bee la ko wax?
Sama frère bi moom ko wax, wax ma ay preuve, ma yónnee ko xale bu góor bi. Instant bi nii xale bu góor bi dafa bëgg a tas sëyam pour ñëw nekkaat ak man, mais dama ne ko carrément comme genre comme te dem nga ba gis leneen, na ma bàyyi.
Kon moom daf la trahir pour dem takk.
Mais
Ma chérie, dindi sama voix boobu. Déggal wax.
Ma trahir.
Kon moom daf la trahir pour dem takk xale bu jigéen boobu nga xam ne sa frère mus naa am lu mu seq ak moom.
Waaw.
Après ba mu demee nag ba nga wax ko dëgg bi, mu retourné, mu tas sëy bi, retourné waat ne day ñëw pour takk la yow.
Sëy bi tasagul le. Temps bi nii dafa nekk, dafa bëgg sëy bi.
Daf may woo naan ma naa ko maccal, su ma ko maccalee, nee na danaan su ma ko maccalee moom 100 000 francs yu may jox du dara si moom, 100 francs la ci moom.
Chaque ah Collé pause, chaque match 100 000.
Déggoo ma ne la su ma ko maccal, nee naa man maccal ma ma jox la 100 000, du dara si moom. Man nag mujj bi ma topp xaalis, parce que man dëkkuma Dakar, dama fi ñëw di liggéey si di daan si sama doole. Ku ñuy fay 75 000, ñu la maccal 100 000.
Barke Alxuraan.
100 000 nga macc.
Ba pare moom daa neex a macc. Ah, nañu xam naa di ngeen ma yóbbati duulalil ma, waaye ah moom wax dëgg Yàlla moom xam naa dina toppatoo ay taatam waaw ah.
Déggoo ma ni la damaa dem ba maa ngi instant bi maa ngi suñu kër, waaye damay toog sax di mbalu parce que Mbay day nekk si moom parce que yaram moom dafa neex.
Nu réglé. Yaramam daa neex moom, boo ko xoolee xam ne yaram bu neex la yor. Ma ne ko ah ndeysaan fa neex nag.
Su ma banque su ma su ma demee banque ba banque, man du ma ko proposé, wax dëgg Yàlla moom ko, mais moom mooy ñëw fekk ma su ma ko gisee mu woo doo seet rek ñëw ni ma tiw kay defaral ma sama néeg bi, xam naa ne bëgg ba te nag heure sieste, fekk doomam yi ñu ngi si heure sieste, surtout heure sieste comme genre ay 14 heures, fekk na kër gi day wéet, doomam yi duñu fi nekk.
Collé, kon yow fas yéene woo bàyyi macc gi moom?
Macc bàyyi, damay macc ba yut mais ko ma de.
Te yéen ci macc rek ngeen yam, amul leneen luy xew?
Ah, mais des fois ñu la so kii nu mu tuddati ciseau.
Nee na ciseau.
Besti, besti, xanaa lundi laa war a delluwaat.
Kon dangay dellu kon Collé, doo bàyyi sa digganteeg Yàlla.
Dellu lu neex. Déggoo ma ne bu voyagé moom, xam nga, ah, man baa duma wax lu ëpp. D'ici ça fait une semaine maa ngi lay woo, mënuma fexe ba jot la.
Merci.
Dama am benn cas boo xamante ne dama am ku muy liggéey.
Nga ne ñaata temps yaa ngi may woo?
Ça fait une semaine mënuma dugg.
Waa, waxal gaaw balaa réseau bi di tëb. Tey moom réseau bi neexul deret.
Waa, léegi dafa am benn artiste bu mag bu nekk fii Sénégal di woy, bu ma nekk kërum di liggéey.
Waaw.
Jigéen la.
Ah, bul wax tuuru jàmbur bi de.
Du ma ko wax de.
Bind ma ko. Ma ne ko bind ma ko, bind ma ko, bind ma ko, bind ma ko. Man ma yéen moom du ngeen xam, mais man je vais savoir ban artiste la. Comme ça boo nettalee ma mën di ko xoolee daal. Waaw, di ko xoolee.
Gis nga ko.
Pardon.
Gis nga ko. Te du man du ma nekkuma première personne. Dégg naa am na ñu tot jot a jaar ñu koy def. Heure bu muy liggéey, bu fa doomi bi nekkul, daf may woo si déggam naan ma maccal ko.
Ay.
Li may wax duma ci fen. Instant bi maa ngi suñu kër. Li may def neexuma, moo tax ma mujjee dem seen kër suñu, ma ni ko damay dem suñu kër, sama yaay dafa feebar.
Collé.
Loolu moo tax mu bàyyi ma. Te nee na ma koo ko wax man dama am.
Collé, lii du dëgg. Non Collé, waxoo kii, lii du dëgg.
Man xam nga man may des bëgguma ñëw, duma man tàmmuma di waat te duma ñëw si ay ji di si waat. Dama la koy wax parce que boo seetloo un jour benn xale bu góor woon na la di la wax même chose.
Waaw.
C'est la même personne. Ni ma naa ko maccal te man boo ci sama yaay ak may dégg.
Waxal maire bi, bàyyi ma maire bi foofu yow. Mu naan nag la nii rek ñëw nii rek ne la maccal ma nii rek.
Xoolal, boo demee fenn wax ko fa wala nga jéem a dem police, man yow xam nga ni sagaru 75 000 bi ma lay fay. Mënoo man ku am tur si dëkk bi laay fu du mujj fenn te yow yaay dugg. Xoolal, des fois dem na ba boutique.
Dama tiit bi moo tax sama yuuxu bi sax tayuma ko, dama tiit bi.
Doomam yi dañuy nekk si biir néeg bi, mu woo ma si biir bi ma naa ko maccal vite fait. Man dama dem nag ba dama koo tàmm, xam nga moom nag yaramam dafa neex. Mujj gi nag mu may maccal man tamit. Su ma duggee si néeg bi def di defar di si salle de bain bi di raxas, mu fekk ma foofu. Lu may wax duma ci fen, barke laa ilaaha illallah, tey la aju.
Yow xam nga artiste bi du c'est pas la première fois ñu may jox kaaw.
Déggoo ma ni la bu gën a mag.
Bu yàggee nag artiste, ah, ba pare nag dangaa rëy nag Sénégal ci Yàlla.
Xaaral man wàññi sax balaa muy ñuy xam.
Non, c'est pas la première fois ma jot kaa bi, c'est pas la première fois, mais duma ko, àdduna du yàgg ba ma kaa ko mbaa ma wax tuuram àdduna doon, mais ah, xarit nag bu yàggee mu doon dëgg de, ma ne ko wala.
Ma ne
Am 6 ans.
Waaw.
Ma am ak sama jëkkër benn doom. Sama jëkkër nag bu njëkk Ablaye Ndiaye bi doonoon na dox. Mais dem na ba ci biir affaire bi doxatul. Bés bu ñu tëddee si guddi si. Te mun comme mënaluma dara moom daal duma mën a bàyyi ma tëdd noonu. Comme affaire bi jógul, day jël loxoom bi di ko laal si sama aana njaay bi. Ma ne ko mu bàyyi ma mu tëdd, mais chaque guddi loolu lay def, chaque guddi loolu lay def.
Merci Fatou Gningue pour le cadeau, merci. Nga ne dafay def lan? J'ai pas compris, baal ma, maa ngi doon bloqué kii.
Ma ne guddi bi bu ñu tëddee.
Waaw.
Loxoom bi lay jël daal di ko dugal sama aana njaay bi. Comme moom Ablaye Njaayam bi demeewut noonu, affaire bi du jóg. Depuis mën naa wax ni def na 2 ans. Léegi bu ñu tëddee guddi bi moom daal duma mën a xool noonu ma tëdd. Day jéem a xool nu muy def, jël loxoom bi di ko dugal sama aana bi. Ba léegi man damaa amee sa infection.
Day jël loxoom bi yëpp lay dugal sa taat yi wala baaraam lay def wala day jël loxoom bi pour mballu la?
Day baaraam bi lay jël.
Te du soqanteeg yow?
Mënu ko ndax dafa tële. Faj nañ ba sonn.
Tële bi kañ la? Ah, nee nga am nga benn doom yow.
Waaw, ba ma amee doom ba tey.
Tële bi kañ la? Kañ la tële ñëw? Fu tële jóge moom ak kañ la ñëw?
Moom daal daa jékki-jékki affaire yi jógatul, mat na 2 ans ba léegi.
Yow kese la am comme jabar?
Ba léegi, waaw.
Mu jékki-jékki rek awra bi ne lappax lappax.
Bilaay.
Tëdd nelaw rek ne dootul jugati. Feebaru dara dalu ko?
Dara dal ko, def nañ lu nekk, dem nañ hôpital, dem nañ ci sëriñ yi, def nañ lu nekk, affaire yi bañ bañ.
Waa lii moom yéeme na di.
Doy na waar.
Jug nii rek un bon jour rek lépp daal di lappax rek, tëdd nelaw ne dootul yeewoote abadan.
Bilaay, 2 at ba léegi.
Oui sama, te 2 at yëpp bu ngeen tëddee ndeysaan ba mu am sa envie.
Billaay, loxo mi lay jël.
Day dalay baaraam daal di fooye sa taat yi daal.
Waaw.
Da koy def lu yàgg wala tuuti rek la koy def mu bàyyi?
Da koy def lu yàgg kay.
Sa jëkkër ku baax la wala ku safaanu la?
Ku baax la de, nit ku baax la wax dëgg Yàlla. Ku baax la, tabe na te am na. Mais problème bi du loolu bés bi. Man problème bi mooy man sama jamono ji nii su ma toogee damay am lu may xeeñ sama kii bi.
Sa taat yi?
Waaw.
Ah, xeeñ kay ma chérie, cela veut dire da nga amee infection. Lii xeeñ noonu lan la? Ndox buy génn la?
Waaw, yenn saay day génnee ndox, yenn saay damay toog noonu rek di ko sentir muy xeeñ.
Oui sama ndey, ça fait combien de temps nii?
Ba ma ko commencé gis ay 6 mois yooyu la def.
6 mois? Te demoo hôpital?
Dem naa hôpital kay, mais heure bu ma naanee garab bi, après su xawee arrêté da koy defaat. Wax naa sama yaay, sama yaay ne nee naa ko man damay génn ci sëy bi parce que lii daf may gaañ après. Sama yaay ne suturaal ko rek, comme sa jëkkër la te yéen a sëyoon booba tey kenn musu leen a dégg, boo génnee ci sëy bi day ñaaw. Te bés man xale bu ndaw laa.
Ñaataat nga am?
Maa ngi am 25 ans.
Xale nga kay, te ba léegi mu ngi continuer di fooye sa taat yi?
Ba léegi su ma naanee garab bi ba affaire yi xaw a arrêté mu nekkaat ci.
Mais est-ce que du kon loxo mi moo am salte? Mu ngi raxas loxo yi avant muy foye sa taat yi?
Ah, ma sax xamuma sax. Xamuma sax.
Yow daal saa yoo traité woo moom du dugal loxo yi, lépp nga tane, lépp nekkaat normal, waaye saa yu commencé waatee foye sa taat rek mu nga commencé waat di am ay fuite ba pare ay odeur.
Waaw.
Man daal gis nga ba pare ñu toog moom mi ñu toogloo ko ci sëy bi de. Xoolal li muy dund nii yëpp ka xam nga kii du tane abadan daay man, te bu yàggee affaire yi dina di dootoo ko mën a faja.
Heure bu ma naanee garab bi mu arrêté, mais su ko fa commencé rek affaire bi ñëwaat. Wax naa ak moom ba sonn nag.
La ilaha illallah. Waaye lii tam lu ciy pexe yow?
Sama yaa nee ne bu ma génn ci sëy bi naa toog naa ko suturaal. Man ko lii nag lii mënu woy yaay, ndax ni lii def nañ ba sonn, faj nañ ba sonn, mais moom guddi bi boo ko gisee da nga koy yërëm sax.
Ndeysaan, man mi sax dama koo yërëm, waaye tamit mais na arrêté sa taat yi muy fooyee. Après arrêté sa taat yi muy fooyee aussi, moom tamit loolu rek la mën a amee, foofu rek la mën a amee. Yéen tam seen critique kaana de. Sa jëkkër foofu la mën a amee bànneex, moom it awraam lappax naa lappax lappax ba moom daal awra bi moom bañ na rek, nee na moo lànk du jóg.
Bañ na de.
Après moom waa mais moom tamit bu awra bi bañee jug, mais loolu mun na cee am neex-neex. Góor ñi laay waxal, c'est possible mu am ci neex-neex malgré que mënul koddal, je sais pas.
Ay solution laa bëgg.
Léegi bu fooyee sa taat yi nan lay def après? Da nga koy gis muy manière wala c'est comment?
Day tëdd jaaxaan di laal affaire am bi di foowee sama taat bi. Man nag naa ci yëg plaisir yenn saa yi, waaye nag yenn saa yi daf may metti ndax lii bëgguma ko parce que daf may indi feebar. Heure bu ko defee 2 fan 3 fan rek affaire bi ñëwaat, ma commencé waat di sentiraat odeur bi.
C'est possible mu am, waxuma jigéen ñi, góor ñi laay laaj ba xam c'est possible mu am ci neex-neex waaw wala déedéet. Jigéen ñi xamu leen ci dara à part nga doon médecin. Góor ñi laay laajte. Bu fekkee góor gu tële am na fi tamit, Day gën a légitime question bi yaa ko moom. Ma ne ko bu amee koo xam ne yow tamit sa nga jéggal ma sa awra daa bañ a jóg. Ñu lappaxle yi laay waxal. Waa borom lappaxle yi, jéggal leen ma. Noonu rek laa ko mën a ku ko ci nekk rek wax ma ba xam loolu di nga ci mën a sentir, parce que tamit kii mu ngi bëgg a rey kii, ah, mu ngi koy bëgg a rey de. Lii lu man moom lii xaw ma lu ma ko ciy wax, wax dëgg Yàlla. Je sais pas quoi te dire. Munoo génn ci sëy bi parce que sa ñii nee nañ si kon dina ci am plaisir, ñii nee nañ non, ñii nee nañ si dina ci am plaisir comme mu ngi laal awraam bi kay. Man du ma góor, foofu moom du sama domaine, foofu lu ma wax damay dul. Kii nee na non, kii nee na si, kii nee na non, fii daal moom les gens disent n'importe quoi. Un plaisir pervers. Ah, kinaf la, damay laajte rek, xaw ma, ah, damay laajte, xam naa bëri naa ci morom parce que li question bu légitime la. Ah ma chérie, man de wax dëgg Yàlla je sais pas quoi te dire. Sa yaay bëggul nga génn ci sëy bi, sa jëkkër munul bàyyi foyer boobu muy foyer sa taat yi, sa infection bi aussi du dañ, day dem di ñëwaat, di dem di ñëwaat.
Bilaay.
Ah, continuer di faju. Man de damay bañ mu dem ba à un moment donné garab yi duñ ko mën a la te dara, mu dem ba chronique. Am na yenn infection yoo xam ne après da lay yàqal sa vie. C'est dommage, mais day lay yàqal sa vie. Ah.
Man kay bu bàyyoon di def loxoom bi ci sama ànd bi sax, ma ne ma muñ toog. Mais loxo bi muy def foofu moo ma sonal fi mu nekk.
Mu ngi noonu.
Damay wax ak moom ba sonn.
Loolu la de, loxo bi moom.
Tëddee mu may kort di ma def ay manière.
Mais moom munul yéeg sa kaw di brosse awraam bi noonu wala.
Dafa jublu bés daa mel ni ku ñemboo glace.
Waaw, mais balaa muy jël loxo yi kay di ko kii noonu, mu góorgóorlu mu foroote mel ni ñaari lesbienne yuy forootante seen kili kili wala. Ah.
Affaire bi kay daa mel ni maanaam boo yéegee jigéen ba wàcc, daanu bi ngay daanu noonu nu muy lappaxee.
Waa, ni muy lappaxee rek, lappax lappax noonu moom laa wax. Wa ilaa kay mu bàyyi baaraam yi, mu jël awraam bi teg ko ci sa bos, ngeen doon ñaari lesbienne rek, ma ne ko wala moo tane.
Xam naa ne moom loxoom bi la gën a wóoru. Te man bi si sonn naa de.
Kon ma chérie, avant muy foowee sa taati, yow ci sa bopp jëlal paan nga xooj ci loxo yi, nga dagg weey, nga liime ko ba mu kii, nga raxas loxo yi, jëlal brosse à dents nga bomb biir weey ba mu set wecc, bombal loxo yi ak mbomb bu ragal lool. Maa la ko sant ba leneen ñëw, bombal loxo yi ak mbomb ma chérie ba mu set wecc. Boo paree mu doog lay baaraam, après nga xool différence bi. Xam naa du raxasu ba mu set. Boo demee peut-être sa jëkkër jooju, bon xaaral ma wax, peut-être daa dugg ci douche bi laabu set na, fàttee raxasu.
Set na kay, homme de tenue la.
Ah oui, ma li ma wax noonu comme homme de tenue la, waxuma ak moom de, exemple bi keneen a ko moom. Sa jëkkër ku set la, mais raxasal loxo yi rek, raxasal loxo yi waa nga def ci tuuti eau de javel ci ndox bi, mais eau de javel ci bi taati aussi non, mais raxasal en tout cas loxo yi ma chérie, yow raxasal ko sa bopp, na doon sa yitte balaa muy foweeti sa taati. Loxo yi jël ko ma chérie, nga bomb, nga raxas ko ba mu set. Mbomb bi moom dama doon caaxaan noonu rek, mais xoolal boo yow daal frottel fépp. Xam nga góor ñi dañoo yàqamte, billaay wallaay, góor ñi dañoo yàqamte. Moo tax même sa jëkkër laa de temps en temps dugal ko ci douche bi, yow ko jigéen nga bomb ko kaw ba suuf. Barke Alxuraan karim, am na góor yoo xamante ne taf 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 lañ koy def, balaa ngay xef xippi génn nañ ci douche bi. Damay duul mais noonu la xaw a mel. Balaa ngay pare génn nañ douche bi ne la maa ngi nii ak seeni bangalam, ndax dañuy xooñ ba ne ca. Raxasal ko ay loxo ma chérie, nga xool différence bi, dégg nga, ba xam infection bi dina continuer ou pas. En tout cas courage, parce que tu en as besoin. Allô?
Allo.
Waaw.
Maa
Oui.
Woo naa la ba sonn.
Ah, gis nga kaay Kii bee waa maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm. J'espère que yaa ngi may dégg bu baax, amul bruit.
Bu baax léegi kay, yaa ngi baax xarit.
Ah bay sàppoor de jigéen ñëw moom.
Ñu ngi ñëw kay, gaawal balaa ñu may porter plainte.
Léegi dafa am benn cas ba la bëggoon nettali. Bi sama grande sœur la, léegi dafa am benn copain. Mais copain bi Ñoom ñaar dañu nekkoon si projet de mariage. Léegi mu présenté ma ko, présenté ko suñu famille.